Et mu nekk bés boo xam ne bés bu tiis la, mais dañ koy sant Yàlla comme niñ ko waxee ci diine. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Aziz nekk sénégalais, nekk suñ nawle, nekkoon promoteur, xam nga. Et ñun ñu nekk ay mbër, Yàlla def nattu ci moom, kon mënul lu dul teew fii. Et au nom de tous les sportifs, au nom de tous les lutteurs, pour jaal ko, di ñaan Yàlla soxna Bintu mi fi jógee, Yàlla suñ borom xaaree ko àjjana te teeru ko ci àjjana yu gën a kawe, njaboot gu mu fi bàyyi, Yàlla suñ borom teg ci loxo. Et loolu daal moo nekkoon teewaay bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Ñu gis monde lamb daje, muy mbër, communicateur, promoteur, ñëpp daje. Boo gisee loolu, yow en tant que lutteur, ban message ngay lancé ci loolu ak lan lay def ci yow?
Waaw, loolu mooy en fait message bu ñu fi fekk rek, parce que Sénégal dëkku teraanga la déjà, xam nga. Et dañuy faral di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sëriñ bi sànq da wax ci biir ne nekkatul ay wax, mais ay jëf la. Et je pense que ne à travers cet acte, parce que tey ñëpp, c'est vrai que yéen sax ay journalistes ngeen di def seen liggéey, mais de manière aussi particulière xam naa seen teewaay aussi.